Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala man istafa. Xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Touba Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di dikk ak yéen ci jotaay boo xam ne jotaay bu am solo la, ñu koy amalee fii ci Touba Lecco, seq kook Serigne Pape Biram Diop mi nga xamante ni kenn la ci jëwriñu Touba Monza yi, ak sëñ Alxaaji Ndiaye mi nga xam ne moo jiite lu aju ci wàllu commission culturelle bi, nekk vice président bi, ak Serigne Ablaye Diop Daarul Xasanaat, moom tam ñu xam ko muy sunu mbokku taalibe nekk ci organe boobu di Touba Monde bi, dafa taxaw taxawaay bu am solo, bokk ci ñi nga xam ne itam daara ji nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane doon na ci taxaw taxawaay bu am solo, di traduiral xale yi bind yi nga xam ne moom leen ñu jox ci arab bi, mu leen koy traduiral ci làkk réew mi, muy taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Feggoog kenn ci ñun muy Serigne Cheikh Niang, moom it nekk fii ci gox bi Lecco, moom it di jàngalekatu alquran, moom it di ci def liggéey bu ama am solo, ak Serigne Pape Babacar Diagne mi nga xam ne kenn la ci jëwriñu 18 safar yi. Ñoom lañ fas yéene ànd ak ñoom jotaay bi. Lu ay di njàmbat, xam ngeen ni fan yi am na ay xew-xew yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci daara Touba Monza. Ci information yi nga xam ne jot nañ koo am sax, bokk yi wax nañ ñu ni xëñ na problème bi yaakaar naa ci 2019 bi la woon, waaye mu mel ne altine bi passé yemboog 21 janvier ci la xew-xew bu mag boobu am ba ñu arrêté fa ñaari jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon. Yooyu yëpp incha Allah xam naa ci jotaay bi danañ ci ànd ak Serigne Pape Biram mu wax ñu xew-xew boobu naka la demee ak naka la tëddee. Kon sëñ Pape Biram, ñu bëggoon taxaw bi nga xamante ni tey daara ji mën nañoo wax ne yoon teg na ci loxo, maanaam naka la demee ak problème yi muy jafe-jafe yi, fan la tàmbalee bañ agsi fii tey.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi xalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla na suñ borom yàggal ko fi lool ci suñ kanam, te ñu mu yàgg ñoo jox ndigal te ñu yàgg ko jekku. Waaw, sëñ bi, laaj bi nga laaj danañ ci sawar a tontu lool. Nekkul ne dañuy dindi nag tuuma, waaye dañuy indi rek ay leeral, ndax wax moom bu jógee ñu interpréter ko nu ne, xëj na ñi ci xam dara rek ñoo ca mën a indi ay leeral. Waaye bari na ci loo xamee ne wax nañ ko ci, wala boog presse italien bi, organe de presse italien bi génne nañ ko ci télévision àddina bi, te Yàlla dogal na niñ ko waxee ak ni mu demee dëppoowut noonu. Waaw, ndax mbir mi moom ni mu xewe, daanaka ñun ñi séq daara yi ñun ñëpp bokk nañ ko xam. Kuy dunde ci réew mi te di jullit, di nga ci mën a xam lu bari wala di nga ci mën a jàngat lu bari, ndax xam nañ ne lislaam moom ala kulli alin fépp ci àddina bi danañ ko fa xeex. Bon nag lii ñun liñ jàpp rek mooy bokk na ci jumtuwaay yi nga xamee ne ñu ngi koy jëfandikoo ngir xeex lislaam. Comme ni nga ko waxee rek, ay tout tànk nag ku leen yor te di leen jàngal, léeg-léeg du ñàkk nga bijjanti xale, ndax it ay xale fu ñu dajee léeg-léeg ñuy def ay loo xamee ne léeg-léeg da nga ja xëcc xëcc ci ñob bi, ndax loolu da nga koy def sax ci suñ biir kër yi. Waaye am maa jëmmi dóor ji nga xamee ne moom la ñuy wax ne dañoo jàpp xale yi di leen torturer ci biir ak di leen tëj ak yooyu, wax dëgg Yàlla loolu moom daaray Touba Monza ji nga xamee ne xam nañ ko fa la ñuy dunde ak mbokki taalibe yi nga xamee ne ñooy dundee ca daara ja, ñoom ñëpp ak way juri donga yi nga xamee ne ñooy ñëw ca daara ja, ndax man jàpp naa ni donga ya fay jàng see ñoog seeni way jur ñoo fay bokk toogandoo, bu ñu paree seeni way jur yóbbu leen. Bon, Tubaab bi bu waxee ne dañ faa jàpp xale yi di leen fa duro, di leen fa fitnaal, loolu dama jàpp ni ci seeni école la xew, waaye nag fee ci suñu daara moom wax dëgg Yàlla xew fa, wax dëgg Yàlla. Waaw, laaj bi ma ci mën a tontu daal pour l'instant nii.
Jërëjëf sëñ Pape Birame. Mu mel ne ñoom boo xoolee ci téléjournal bi Canal Cinque, ñoom lu mel noonu la ñu wax. Même ba ci am na kenn ci autorité italien yi, gis nañ ko ci page Facebook am, mu commentaire ci ay commentaire yu xaw a ñagas, wax ni gis ngeen l'islam, ñoom ni ñuy trattare bambini, dañ leen di trattare male, di leen torturer, te ñun gis nga dañuy trattare sunu bambine yi ci anam goo xamante ni anam gu kii la. Mi ngi ko def ci page Facebook am. Waaye yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni xëñ na li nga wax muy xeex l'islam, waaye toujours nag ñu bañ a toujours rek tënku ci ne dañuy xeex l'islam rek, ndax it am na ci loo xam ne tam yaakaar naa ñun ñi nekk ci réew mi tam war nañ cee def ay taxawaay. Sëñ Alaaji Ndiaye, yow mi nga xam ne yow yaa jiite commission culturelle bi nekk ci wàllu njàngale mi, bëggoon nañ nga indi ñu ay leeral ci méthode bi nga xamante ni moom ngeen jàngale foofu ci daaray Touba Monza.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Wajzub qulubana maa aljawaarixi lil birri wa taqwa bi jaahi naasii wa najni min zulmi kulli zalimi wa charri kulli jahilin wa aalimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Waadaan, ñi ngi am mbégte ak xol bu sedd ci ànd bi ngeen ànd ak noonu ci tiis wi nga xam ne wàcc na ci suñ kaw. Mu mel na it yéen a ngi wane ne ñoo bokk tool sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal. Loolu ñu ngi leen ci ñaanal ak sa Abdoulaye Sey mi nga àndal. Di jéggulu ci kàddu yi gannaaw bu nuyoo, jël nuyoo bi teg ko ci sunu jëwriñ Sëriñ Cheikh Niang mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi nga xam ne ci leen aju muy 18 safar, ak sëñ Mbaye Diagne mi ak sama mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal, sama président daayira muy sëñ Pape Diop ak sëñ Pape Diagne, sëñ Abdou Wahab Diagne, sëñ Aydara Daru Xasanaat ki nga xam ne it ci Touba Monza mu bokk ci nun, ak soxna yi ñuy nekk fii yëpp ñu ngi leen di ziyaare. Ay ngir bañ a guddal rek, waaye comme ni nga gisee mbooloo mi ñëpp ci Touba Monza lañ bokk, ndax xew-xew moom fu li ñuy wax ne Touba Monza fu nu ànd rek benn bopp lay doon, loolu da ciy feeñ, ndax lii ñoom yëgunu ko, waaye bu ñu yëgee ne am na lu ñu bëgg rek dañu cee jàppale. Kon loolu ñuy dégg ci Touba Monza fu ñu toll moom day firnde. Ngir bañ a guddal, sëñ ñaan ñi ngi sëñ Waadaan ñi ngi foofu nga toon waxe rek. Wax dëgg Yàlla, mën na noo wax ne daaray Monza ci doxalin wi, mën na noo wax ne 14 at yoo xam ne ni ñi ngi ciy dox. Yàlla def na man 2009 laa dugg ci daara ji. Ca 2009 boobu mën na noo wax ne njàngalom daara ji ci foofu la cosaanoo. Kon boobaak léegi mel na ne yàgg na. Kon yaakaar naa ne nekkul loo xam ne ni lu bees la. Foofu la cosaanu njàngale mi commencé, ci kër goo xam ne kër gu xat la, goo xam ne nii ab jaayante la woon rek ci kër lenn ci kër sëñ Touba, kër taaliba yi. Ñu dem ba nga xam ne sëñ Touba li naan yoonu yoo liggéeyam day jëm kanam, loolu da caa feeñ, mu amal nu barab bii nga xam ne foofu la ndog mi wàcce tey, muy barab boo xam ne nii la koy firndeel sëñ Modou, sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir moo fa daagul boppam ba ñaanal ñu doo ko ubbi. Ci it la ko ubbi it, la ko cosaanoon mooy lii nga xam ne moo nu ci dab nun day lii biñ koy def it amuñ ci lu dul yéene liggéeyal ci Sëriñ Touba ak alxuraan. Noonu lañ ko ubbee woon ci sëñ Moustapha am ci mbégte lool na ngeen ci góorgóorlu. Ci loolu la nekk woon ba Yàlla def la fa nekkoon ci ay tuut tànk. Mën na noo wax ne ngir bañ a joxe lim bu ëpp rek, waaye mën na noo wax ne lu mat ci 60 élève nekkoon fa ñuy jàng, comme ni ko jëwriñ waxe yooyu jëwriñ 40 élèves yooyu yëpp buñ dee ñëw, ku ci nekk sa jëwriñ, sa waajur moo lay indi. Am na barab boo xam ne ni ci daara ji, barab boo xam ne nii dañ ko fa réservé ngir jigéen ñi, nga xam ne daanaka fi góor ñi toog ak jigéen ñi bokkuñu. Loolu lépp bokk na ci méthode bi nga xam ne doon nañ ko jàngalee ci biir daara ji.
Kon dongoy kan, comme bu ma déggee sax dafa mel ne matoon nañ kon 40.
Waaw.
Ndax 40 yooyu daaray Monza, sart yi tege woon na ci sart yoo xam ne tey bu contrôle ñëwoon, maanaam du ngeen am benn jafe-jafe wala déet?
Waaw, mën na wax ne tegoon nañ ko ci yoon, ndax li ñu doon njëkk a moytu mooy daanaka ku fay ñëw yaa fay indi sa doom, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne doon nañ ko respecté, yaa fi indi sa doom, ndax lu mel ni nga xam ne bu tuuma amee yow nga tegal ko sa bopp te day firnde, ndax boo yóbbantee sa doom xëy na keneen koo xam ne ni mën naa ñëw wax la leneen loo xam ne ni du bokkut ak la nga gis. Loolu bokk na ci sart yi nga xam ne doon nañ ko sàmmantoo it ci daara ji.
Loolu bokk na ci li nga xam ne doon nañ ko doxal. Ñaareel ba it, njàng mi nin koy dox, nan ko daa doxale it, mooy jàng alxuraan la ni jàng. Buñ paree loolu ci man ci ay laabire leen ci xasaay yi ñu def ko. Ci biir loolu it am na beneen boo xam ne nii danañ ko ci laabire ci langue bi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy dund fii ci seen réew, muy italien bi. Am na ci kenn ci ñun koo xam ne nii ak ñi nga xam ne ñoo séq loolu ci wàllu nasaraan bi, ñooy toog ak ñoom lu leen expliqué. Xam nga ñoom ñuy juddoo fii, pour ñu dégg wolof dana xaw a jafe ci ñoom. Waaye ki nga xam ne am na lu mu dégg ci italien, boo ko waxee dana am lu mu bàyyi ci moom. Loolu bokk na ci méthode yi nga xam ne doon nañ ko doxal ci liggéey bu daara ji.
Ndax information bi nga xamante ni moom lañ dégg ñu ne kenn ci ndongo yi moo dem seen école wax fa ni daara ji dañ koy def naka sudul noonu, ba mu wax ko assistante yi ba ñu ñëw def ay monté télécaméra, loolu tam bëggoon nañ nga leeral ñu ko, mbir moom tam dëgg-dëgg nan la demee.
Waaw, loolu moom xam naa sa ñaan ngir bañ cee xóot lu bari, ndax mbirit lu wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa. Noonu nga ko déggee, moom lañ ko déggee ci verbal bi. Xam naa loolu moom ñi nga xam ne ñoom lañ jox mbirum saytu verbal bi ñoo ci mënoon a gën a jox firnde ngir ma bañ a wàcc li nga xam ne moom lañ ma dénk ci côté boobu. Loolu la, loolu moom.
Loolu xam naa buñ dikkee sax sëñ jëwriñ sëñ Babacar Diagne, xam naa dinañ ko ci indi ay leeral. Loolu leeral yooyu am na solo. Kon dañuy ñëw rek ci sëñ Cheikh Niang, di jàngalekatu alxuraan. Sëñ Cheikh, ku ne xam na ne njàngale alxuraan ci dëkk bi bari na lool ay jafe-jafe. Ndax yéen ñi nga xam ne ay sëñ daara ngeen, njàng mi ngeen xam ne yéen a ngi koy jàngal gone yi, ndax dëppale ngeen ko ak réalité dëkk bi ak sart dëkk bi wala déet?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen jaajëfal. Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, su fekkee ne daal damay tënk sa laaj boobu, ñun suñu jàng dañ koo tënk rek ci ni nga xam ne noonu la lislaam bëgg ñu koy jàngale xale bi. Waaye am maa ni dëkk bi doxee ak seeni loi ak seeni kii, man taxul sax ma maîtriser ko. Li ma xam daal ci ni ñuy doxale jàngale alxuraan te mooy fexe jàngal nit ki te doo ko lor, doo ko gaañ, doo ko def naka sudul noonu. Loolu ña nga ciy dox. Am maa nag lu waay dëkk bi sax man maîtriser wu ma ko, seeni méthode it xaw ma ko, ndax man bi may tàmbalee jàngal alxuraan, jàngale alxuraan, uma daara, man uma daara. Nit laa koo xam ne dama daan jóg rek dugg sama oto, dugg kër par kër di jàngal xale, génn fa di jàngal xale. Ba léegi léeg-léeg xale bi ñëw sama kër, ci noonu laa doon def. Loolu nag dem ba mujj sax xaw a ëppi loxo, ndax ñu bari di jël seeni xale di ko indi sama biir kër, nga xam ne fi may tëdd laay tëdd, fi may tëdd la xale yi tëdd, ñooy bokk kër gi. Nga xam ne kër gi ma dëkk maag dongo yoo koy bokk ak sama njaboot ci biir kër gi. Nga xam ne li may la ma nekk ca la ñu nekk. Yaakaar naa nag ku dul lor boppam du lor doomi jaambur. Ni ko sëñ Pape waxee nag, ñun dafa bokk ci xale bi dañuy wax ne xamut Yàlla waaye xam na yar. Dañuy am xale boo xam ne fu eggee fenn fii, faaw nga xupp ko benn, da nga koy pine wala nga bàcc bàccal ko ngir man koo mën a def ci moom li nga bëgg, wala nga mën ko yemloo fi nga bëgg mu yem fa. Waaye amul kenn ci jàngalekat yi alxuraan yi koo xam ne torturé ak toroxal xale tax, ndax ñun ñoo ëpp yërmande tubaab yi di wax ñoom. Ndax man mii di wax ak yow, léeg-léeg ma jote ci xale muy kenn ci ñoom, ma xupp ko, waaye damay mujj may am problème, ndax damay mujj sama maa koy njëkk a jooy, maa koy njëkk a jooy. Même bu ma ko defee loo xam ne xam naa ne neexu itam, man maa koy njëkk a jooy. Loolu kon xam nga defuñu ko ngir dañ koy def ngir soxor wala ngir torturer, waaye ngir jariñ ko rek la. Ci tëju laaj bi nag, méthode dëkk bi ak seeni sart ak seeni loi moom, ca dëgg-dëgg man maîtrise wu ma ko sax ba xam nu muy doxee.
Waaw, bëggoon nañ tam nga leeral ñu tuuti maanaam méthode bi nga xamante ni en tant que sëñ daara moom ngay jàngale fi, ndax boo gisee ñu laaj la loolu tam, comme dëkk bi dafa am nu mu bindoo ci seeni loi, ndax fii ku ne xam na ni dañoo respecté lool lu ñuy wax droit de l'enfant. Kon jàpp naa ni bu fekkente ni yéen a ngi yëngatu ci daara yi lu mel noonu tam, yaakaar naa sëñ Ablaye dinañ ci dikk ci kanam. Loolu tam jàpp naa ni lu ñu war a bàyyi xel la daal.
Waaw, dëgg la, lu wér a wér la, lu wér a wér a wér la li nga wax noonu. Bàyyi xel dëkk bi, ndax it nag àdduna sax it nag noonu la war a doxee. Même bu fekkee ne yow doxin wi ngay doxali doxalee moo gën, xëy nga mu jàpp nga ne moo gën sax.
Wala mooy doxalin wii nga xam ne moom nga xam te nekk ci ab dëkkit nañuy doxee, da nga war a doxe ca noonu. Sàmmonte nag ak droit de l'enfant, loolu moom lislaam ko njëkk a joxe ñëpp ci loolu. Moo tax toujours xale bi ak nu mu mën a, parce que sàmmonte ak xam moo tax xale bi ñoom, xam nga fii xale yi jàng école bi, ñoom ñëpp dañuy xëy jàngi ci semaine bi yëpp. Amul benn doomu jullit bu fi nekk wala doomu sénégalais boo xam ne jullit nga, boo xam ne seen cours yi religion yooyu da nga cay bokk. Sàmmonteeg l'islam nag ak droit xale bi am droit jàng, nga xam ne ay devoiram la. Looloo tax ñun ñu jël volonté xale yi nga xam ne du ñu mën a jàng, ndax fii diine islam newu fi. Looloo tax ñu leen indi leen di leen jéem a jàngal ci noonu. Maanaam ñun toujours rek suñu biir ñu ngi koy jéem a teg ci islam, waaye basé wuñ ko ci règlement yi nga xam moom dëkk bi doxee. Ñun daal ci l'islam la ñuy dox. L'islam nag yaakaar naa lu rafet lu ne ca la, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sa sëñ Cheikh Niang. Kon sëñ Abdoulaye Diop, dañuy dikk ci yow, yow mi nga xamante ni xale yi yow yaa leen di traduiral bind bi nga xam ne moom lañ leen di wax ci làkku arab. Sëñ Ablaye, mu mel ne nag am na ci loo xam ne seetlu nañ ko tam ci njàng mi. Loolu xaw ma dem dañ koy delloo ci waajur yi, xaw ma nag dañ koy delloo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor daara ji di ko saytu, di saytu xale yi. Ndax dafa mel ne benn seetlu boo xam ne seetlu nañ ko, ndax xale bu ci jàng école, maanaam ndax wàccaay wi nga xam ne moom lañ lay waajal, di solo la lu rafet, defal la say merenda, defal la say kii, dafa mel ne xale bi jàng alxuraan moom, ndax wàccaay yooyu waajur yi ñu ngi ciy taxaw dëgg-dëgg, ak it yow mi nga xamante ni yaa leen di traduiral maanaam li nga xam ne moom lañ leen di jàngal ci arabe bi ci langue italien, ban méthode pédagogie maanaam ngay doxaleek ñoom?
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin wa radiyan hadmi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Mahamadan, ñoo ngi lay ziar bu baax, di rafetlu jotaay bii nga xam ne ndimbal la ci ñun, ndax tuuma ju tege sunu kaw te biir nañu ni bu doon 100 da nga naan benn lay doon, benn ba mooy dëgg. Te dëgg boobee sax da ngay boo demee ba ci biir da ngay naan xëy na mënta ñàkk, ndax am njàngale moo demee noonu. Xupp gone dafa wuuteeg maanaam toroxal gone. Te ñun niñ tënkoo ci njàngalem Serigne Touba, xam nañ ni ba ki ci mujj di ñu koy tudd muy Serigne Saliou, xamoon nañ ni mu meloon ci gone, ndax da naan gone ku nee nga ca. Ba tax na loolu mooy sàmmonte bi nga xamante ni moom lañ ci daan jiital. Kon lii nit ñiy dégg daal, li may bañ mooy ñu dugg ci mal information ak désinformation. Lu am solo loo xam nit dañ ko war di ràññee te bàyyi lu ñu leen wan rek ñu ni loolu la. Ndax fi mu toll koo ci wax mu dëggal loo xam ne mën na koo waat, boo ko waxee foo ko dégg mun la ci canal ci laa ko dégg mbaa ci réseau yi laa ko riile. Loolu nag sëñ Alaaji wax na ko léegi, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit mënta seede lu mu fekkewut wala lu mu xamut, te nit ku ne war ngaa maandu ci mbir, rawatina daara ji nga xam ne Touba Monza di Nooru Daara ni sëñ Saliou moo joxe woon tur wi. Ñi cay dem di fa daje, kenn ku ne dafay yàkkamte gis sa morom, ndax bëggante gun fa am, soppante goo xam ne am nañ ko, kenn ku ne sa morom moo la gënal sa bopp. Ni ko gaa ñi waxeet, waajur yi ñooy indi seeni doom. Xanaa man du ma toog jàkkaarloog sama doom ñu koy jàngal, may seetaan ñu koy toroxal. Don man sama doom du ma ko dóor sa kër ga, ndax dinaa ko yanu di ko yóbbu fu ñu koy dóore ji. Kon loolu day am, day doon amalgame, xel nangu ko. Xëy na nag nasaraan si jël nañ jumtukaay yoo xam ni dama ni xamuñu ku dóore, ku fayu lañ xam. Action bi ñu ci soxla li ñuy jël, xam nga yow média ni muy demee, man ci lay liggéey, ñu dagg fa leen ci soxal, diaboliser la. Ñi waroon ànd ak yow sax dañu lay far bañ. Boo gisee ni ñuy dale ci réew naar yeeg réew yi lislaam yi, noonu la ñuy def. Dañuy fexe ba lëkkaloo ak yow mel ni sa xarit lan, ñu jékki-jékki diaboliser la. Ñi la waroon défendre ñooy di def ay coalition di la xeex. Gis nañ ko ci li xew. Kon loolu dama bëgg nit ñi dalal seen xel, xam ne daayira Touba Monza jee xol la daal ci diine lislaam ji nga xam ni ak murit gi nga xam ni ñu ngi ko dund Italie. Buñ xoolee ban jam ko nag mooy yeneen membre yi moom du dox, ndax xol moom lu ca sikk yeneen membre yi du dox. Li nga wax nag ci pédagogie bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee, nun dañoo jëloon ay initiative, ndax dañoo bëgg méthode traditionnelle bi nga xam ne moo fi nekkoon ñu ko ciy jàngale, ñu andi ci ay innovation. Tàmbali woon nañ ko ay dibéer nga xam ne buñ jàngee ba noppi danañu beral 30 minutes wala 40 minutes. Te kat sëñ Mahamadan, njàng mi dee ko dégg dimanche dong lay doon, diggante 14h30 ba 18h.
Kon semaine bi benn yoon rek.
Benn yoon. Te gis nañ fi gone yoo xam ne la ñuy tari ci laps de temps boobu Ay jàmbaar lañ yor ñuy jàngale. Te loolu rek la dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel. Bu ñu jàpp ne daara joo xam ne 24 heures sur 24 wala 365 jours par ci année bi lay dox.
Benn bis rek lay Te ay heure lay
Dibéer lay doon. 14 heures 30. Man bañ naa ko fa ma dëkk daa sori, daanaka 16 heures lay egsi. Lu ci bari sama kër, samay gone ca kër gi lañ koy nafare. Gis ni évolution am na, ñu ngi ci biir réew mi te ñu ci bari wolof jànguñu ko. Ndax benn fii lañ juddoo, buñ demee Sénégal, benn Sénégal daa ngi ñaari yoon lay doon wala benn yoon lay doon ci at mi, li ci gën a néew, wala sax duñ fa dem. Am na ñoo xam ne mosuñoo dem Sénégal. Kon wolof yi ñuy wax sax kër, biir kër yi sax léeg-léeg duñ ko wax. Tax man sax dama leen naan di leen jàngal seen doom yi langue bi ngeen nàmp, donte pël la wala séeréer, di leen ko wax ak ñoom. Bind kenn ñoo xam ne italien bi moom ñoom ñëpp ala kulli ñoom ñëpp dañ koy jàng. Ci lañ fexe nag yenn textes yi ñu koy jëm a traduire en italien. Waaw, yenn aaya yi ñu leen koy traduire, di leen wax lan moo sababu nuzul bi, lan moo taxoon aaya bi wàcc, lan la ci suñu borom jublu, ak lan lan yéen lan mooy ci seen feguwaay. Ndax mbir mu jug nga dox jëm ci am na solo, waaye fan lay mujjee ak yow moo ëpp solo. Ci loolu lañ doon dox. Kon loolu moo doon suñu pédagogie, nga xam ni ay métaphore ak ay figure de style. Parce que yëpp ñun dañ ko jàng ci nasaraan. Ñu gis ni suñ borom sax da koy wax dara ba laaw masalan. Dama leen jox masala bi ngir ngeen méngale ko nang ni man ci loolu la ñuy dox, loolu mooy suñu pédagogie.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Babacar. Xew-xew bu mel ni nag, yaakaar naa bu amee te nattu bi dal ci sunu ñaari mbokk yooyu, muy sëriñ Modou Sylla ak sëñ Pape Omar Fall, ci wàllu yoon, fan la ci, maanaam fan ngeen ci toll ak yan jéego ngeen ci doxagum?
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Touba. Jërëjëf sëñ Wadane, jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Waaw, Europe la ñuy dund, wér na. Italie lañ nekk, moo ñu dalal. Ci daara la ñuy waxtaane. Daara jullit yi ñoo ko moom, alkutaab lañ koy tuddee wala almasid. Ñi ciy góorgóorlu, jëriñ yi wax nañ ci ngir yar maas gi, yar gone yi fi juddoo ak yi nga xam dañoo juddoo Sénégal am 3 at wala 4, ñu indi leen, di leen tette, di leen dimbali balaa leen nasaraan bi di yóbbu ci keesam. Ngir ñu yar gone yi nag, tette leen ba nasaraan bi du leen yóbbu ci keesam, dara dara tanawu ci alxuraanul karim. Mënoo ne ab julit laa, jur doom ci farata ak sunna, tudde ko turu wu màgg, ba pare du mën a mokkal fàtte buy julli. Xel nanguwu ko. Waaye nag réew mi ñuy dund, ci système am social am bi muy doxee, nasaraan bi daa jël gone yi ak soxna yi teg ci kaw, jël waajur yi teg ci suuf. Gone dañ naan ko la ko wooy li nga bëgg ndax xale nga. Loolu ñun kenn yaruñu ci, ndax ay jullit lañ. Waajal bi ñu waajal nag ci lislaam moo tax ñun ñu mën a dund ci réewum nasaraan bi ba def 20 at, 30 at. Ñu ëpp ci ñun am nationalité te mosuñoo am problème ak justice. Kon ñun buñ bëggee mucc suba, muccal suñuy doom, muccal suñu njaboot, dañ leen di jéem a tette ci lislaam. Loolu nag mi ngi jóge woon ci almujahidul mu akbar Cheikh Mamadou Mourtada, moom mi ñëw Touba Italie, murit yi jox ko addiya, mu tàmbalee leen ko, nañ ko wàññi, ñu wàññi ko muy 500 000 lira, 510 000 lira. Mu ñu jël jëlewaat ko jox ko ni ko tàmbalee leen ki wutal ci barabu Sëriñ Tuubaa, barabu lislaam. Waxul sax barabu Sëriñ Tuubaa, barabu lislaam. Ñu commencé di góorgóorlu ci daara yi, ba tey ñoo ngi ciy góorgóorlu, ñoo ngi ciy sant ba kër Sëriñ Tuubaa yi tas. Amaa nag nasaraan bi doxalin boobu muy doxale moom ba nga xam si noonu lay gisee droit de l'enfant nangam sangam ak yooyu yépp baax na. Waaye li baaxul ci ñun mooy ñu xam ni ñoo ngi dund ci réew mi, mënuñoo violer loi yi, mënuñoo wut suñu yëfi bopp, mënuñu leen a noonoo, ndaxte fi ñu dëkk suñu borom a ci fi boole, te moom moom jant bi, moom moom suuf si. Suñu borom nag waxoon na ni nit du xam ci ban suuf lay deewee, du xam wërsëgam fu mu nekk ak fu mu toll. Wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin. Kullun boobu la ñuy tuddee tanwiinul iwad. Kullu kaa'inin hayy, lépp luy dund ba ci picc mi naaw sax, suñu borom téye na sa wërsëg te xam na fi mu nekk, di nga ko jëli. Kon ñun suñu borom moo dogal ci iraadaam, ci iraadatullaahi, mu boole ñu Italie, ñu war fee su jotal suñu borom nag. C'est la grande question. Coow li ñëw léegi nag, li nga xam bi mu dalee ci suñu kaw, benn méthode rek a fi des. Bloc avocat la jëwriñ du Touba Milano jël ak waa Milan yëpp, ñetti avocat, am na un Sénégalais pour mu plaider la cause des Sénégalais, mu défendre suñu cause. La cay topp mooy fay ga, murit ci dinañ ko fay, jullit ci dinañ ko fay, lu ñu ci laaj dinañ ko fay, ndaxte duñu daw, duñ leen bàyyi.
Tëj daara ji, bu ñu ko tëjee ñu tijji feneen. Faaw ñu jullil suñu borom, faaw ñu woote ay bis yoo xam si dañ fay jàng alxuraan ba barki dama ci mujj bis xasida yi 173 kaamil ñu jàng ko ci génn guddi jox yonent bi addiya. Xasida yu mag yëpp ñu wëlbati ko, ça a coûté plus de 50 000 euros ngir liggéeyal Yàlla. Loolu nag maslaa du ci am, fo du ci am. Dinañ ko rafetal nag ba ànd ak ñoom, ndaxte Sëñ Tuubaa jëfandikoowul fenn doole. Te loolu ni firnde si mooy tubaab bi yàgg naa def lu mel ni jëkku ci tey. 1885 bi ñuy woote sëriñ yi Ndar, ah, amul ci kenn, woowuñu les chrétiens, woowuñu les juifs, woowuñu les animistes, athées yi, te ña nga woon Sénégal ñuy samp ay bant di ko jàmm. Jullit ci rek lañ woo, ñooy lislaam rek lañ woo. Ñoom sëriñ yooyu it lañ defee du gàcce ci ñoom, ndax dox nañ ba fañ mën a yem ñu yem fa. Sëñ Tuubaa mi am leneen mu jéggi, moom rek a signé xuloo laa axat. Sëñ Tuubaa moom ci moom lañ jébbalu, jébbalu nañ ci Sëñ Tuubaa. Na nasaraan bi dem fu ko neex na dikk. Question juridique képp la, justice la teg, jël nañ ay avocat, après ñu layoo ji. Suñu layoo ji, dénk nañ suñu bopp Sëñ Tuubaa, dem nañ ci suñuy kilifa, sàkku ñoo ngi sàkku borom Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha mu dimbali ñu Mbàkke, ñaanal ñu, ndax ay jullit lañu. Te fii dañ fiy dund te xamuñu kañ lañ fiy jógee. Dañ fay ñëwoon di wut si wërsëg wu ñu dimbalee, daje fekk lu gën loolu fuuf, muy liggéeyal Serigne Touba, ñu dugg ca ba jeex tàkk te mënatuñoo dëpp. Waaye rëcc wuñ ko, ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax suñu doom yi dégg nañ kalaama gi, am nañ nationalité, ñu ngi jaxasoo ak nasaraan yi, waaye bokkuñu. Te yar biñ Sëñ Tuubaa yar rek moo ko war. Li mooy wax ci.
Jërëjëf sëñ Babacar, kàddu yi am na solo. Ndax sa waaye sama laaj bi may mujjee rek, sëñ Babacar, mu mel ne bu ñu xoolee fii ci Italie am na lu tolloog yaakaar naa 10 kër sëñ Touba ak juróom-benn. Ndax nag jotul tey lu mel ni bu amee ñu informer kër sëñ Touba yëpp, ñu xam ne kër yëpp jenn jëmm lañ, bu ñu laalee benn cër rek métit wi ñëpp dañ koy daal di yëgandoo. Ndax jotul tey moo xam fédération, moo xam confédération la ñuy def, nga xam ne tey lu mel ni bu amee ñëpp dañ koy yëgandoo, solidarité, ndax xam nañ ni réew mi ñu nekk tubaab ko ragal mbooloo la, ndax am na nu ñuy taxawee noo xamante ni yaakaar naa danañ ñu bàyyi xel, te bu yaakaar naa bu ëllëgee lu mel ni tam maanaam bu naree gaarit bala ñu ko def danañ ko seetaat.
Jërëjëf, jërëjëf sama sëriñ sëñ Wadane, noonu la war a demee, wante demewul noonu. Ñun sénégalais lañu, dañoo am ay jafe-jafe. Bopp mbooloo yii ñu tënk di ci dox, da ngay dégg ku naan def naa ci 30 at, maa nekkan ci bopp bi, te buñ ko fa bëggee jëlee sax moom di coow. Doxewuñ noonu, ay sénégalais lañ, sama yëfi bopp la ñuy wut, cër cëraan yi moo ñu sonal. Touba Lombardie juróom benn daayira la fédération 18 safar. Touba Milano am na lu mat 10 daayira yu bootu ci kawam. Ñi ngi reyante guddeeg bëccëg. Kayit yi bureau bii nii ki fi nekk syndicaliste la, aska la tudd, jox nañ ko le 26 décembre kayit yi ngir mu joxe ko, da ko war a déposer balaa 2019 bi di jeex, ngir ñu am kër Sëñ Touba ci dëkk bi. Kër Sëñ Touba googu dañuy wut kër Sëriñ Touba goo nga xamante ni dañ day am ay salle de classe primaire. Waaw, dëkkub Serigne Touba, jërëjëf, moom lañ tuddee Rabitatu Wasila Touba, dëkkub Serigne Touba, sëñ Mamour moo joxe tur woowu, Rabitatu Wasila Touba. Ñu wutal ko école primaire, am école secondaire, am étude supérieure li ba lycée, ñuy jàngale enseignement moderne. Nga xam dañuy wut ay table banc, wut ay classe, jéemale doxa jox méngoo, jéem a yóbbu njàngum daara yi, ndax tubaab ba ñu ci sonal ngir mu ànd ak réew mi. Waaye mënagul a jàll. Lu tax mënagul a jàll mooy ça demande des fonds colossal. Ah, Pastef bu mag lay laaj, mbooloo mu takku lay laaj. Mbooloo mi am na fi parce que diggante Lodi la ba Como, te Como, Lodi, Lecco, Milano yépp ay province la. Loo ëpp 100 000 murit a ngi fi. Nga xamante ni si ni ngir ñu def loolu lu war na yomb ci man ci ñun la. Waaye kayit yi tubaab yi laxas na ci ay jaan, laxas ay jaan, laxas ay jaan, ba lu nekk lañ ci daj gudde bi. Ñoo ngi ci yoon bi, dina ñëw. Ndax li ma wax sànq ma baamtu ko, jógee guñ fi te xamuñu kañ lañ fiy jógee, xamuñu kañ la fi suñu njaboot di jógee, te dañoo war a liggéeyal Yàlla. Kër Sëñ Tuubaa yi nag ama taxawaay bi ñu war a taxaw day yàgg rek, mais faw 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 ñu dëppale ko jamono. Ndax buñ ko deful, bu soobee suñu borom, tubaab bi day am jot ci ñun, te tubaab bi waruñu koo may alibi. Tubaab Monza gii mbir mi dal, kenn gënu leen a moderne ci daara yi nekk Italie. Kër Sëñ Tuubaa yi fi nekk, ay nit ñi yow fa nekk, bañ nañ ko ba lu gën a jafe ci yeneen daara yi moo fa am. Soxna yi ak góor ñi sax duñ bokk fu ñu nekk. Ñi ñëpp a fay dem, kër jullit yëpp a fay dem, yeneen kër diine yi sax bu ñu soxlaa lislaam te amuñu fu ñu dem, dañuy dem Touba Monza. Tey ji gën a yéeme mooy ñi gën a yaru ci ñun, nga xam duñ sigg xool nit, ñoom lañ tee. Loolu moo ñu feebar. Kon loolu lu muy tekki mooy ni ñun dañoo war a sóor suñu dund ni faaw faaw seytaane jëm ci ñun, Te sëñ ñu xam nag ni Sëñ Tuubaa mucc na ci seytaane. Seytaane nag du dara lu dul iblis. Te balance suñu borom la. Bii suñu borom a ci nekk. Beneen balance bi daa am lu ci war a tegu. Ñun ñee ay murit nag, nañ am fullay ni chaque jour dañ koy sóor. Na ñëw, saa yu ñëwee nag ñu mbëkk. Boo mbëkkee ñetti yoon mu dajji ko.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Sëriñ Ablaye Seye, mën nga ñoo indil kenn ci soxna yi nga xamante ni way juru ndongo yi lañ, di fàttaliwaat bokk yi ne ñoo ngi fii ci Lecco ànd ak daayira 18 safar bi nga xamante ni ñooy saytu daara jooju nekk ca Monza, te natt boobu wàcc seen kaw, muy arrêté boobu ñu arrêté Sëriñ Modou Sylla ak Pape Omar Fall mi nga xam ne ñoom ñoo doon jàngal gone yi ci ay tuuma yoo xamante ni yuñ leen teg la, ndax version yu nekk nag am na ci, waaye tungu na du teew ñuy nataal. Te alxuraan daf ñuy wax ne yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, bu leen kàccoor indilatee ab xibaar na ngeen vérifier xibaar boobu ba xam wér na wala wérut. Moo tax ñu ñëw dikk fii ànd ak mbokk yi ngir ñu leeral mbokk yi li nga xamante ni moo xew foofu ci daaray Touba Monza. Ku déggoon beneen version nga xam ne loola kat ay wax la joo xamante ni wax ju taxawut la, waaye lii nga xamante ni mbokk yi nga xam ne ñoo séq liggéey boobu liñ fi wax, wax la joo xamante ni juñ mën a jàpp la. Di delluwaat di ñaanalaat bu baax a baax rek sëñ Modou Sylla ak sëñ Pape Omar Fall, sunu borom defal leen tawféex, xam ne daal ñu ngi doon taxaw taxawaay bi nga xam ne moo gën ci taxawaay yi, ndax ki Yàlla yónni woon ci ñun moo ni woon xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Kon yaakaar naa bu leen ci lii fekkee dañoo war a sant Yàlla baax a baax, xam ne rek ay daraja yu kawe leen ci sunu borom na ma yëkkatil incha allahu taala. Kon yaakaar naa bu fekkee kenn ci soxna yi ñëw na ñu dalal ko bala ñuy yëkkati jotaay bi incha allah. Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ngi doon ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Monza, muy Serigne Pape Biram Diop ak Serigne Alhaji Ndiaye ak Serigne Ablaye Diop Darul Hasanaat ak Serigne Cheikh Niang ak Serigne Babacar Diagne. Tey nag ñu toog ak soxna yi nga xam ne ñoom itam ci liggéey bi la ñu bokk, di woy juru ndongo yi, muy soxna Khady Diba ak soxna Maram Fall ak soxna Maam Diagne. Kon soxna Khady Diba, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, di leen masaw bu baax a baax ci xew-xew bi nga xam ne moo xew Monza ci ñaari mbokk yooyu, muy Serigne Modou Sylla ak Serigne Pape Omar Fall, ci ndogal li nga xamante ni moom moo dal seen kaw. Soxna Khady, naka ngeen dundee xew-xew boobu nga xam ne tey daara ji arrêté nañ ko, dongo yi mënatuñoo jàng?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu àddina bi ñuy seetaan yëpp, waaye di baalu àq ñëpp te leen baal àq, di nuyu suñu jëwriñ sëñ Muntaxa mi nga xamante ni moo nekk ci xalifa bi, di ziar mbokki daayira Touba Monza yëpp, waaye di ziar tamit waa 18 safar ak képp koo xam ne rek ànd nga ak ñun liggéey bi ak naqar wi bi mu xewee ba léegi. Dund gi nag dund nañ ko ci lu metti, ndax ci ñaar ñi mu dal day ñaar ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla boo ne ak jullit boo yegsee si ñoom danga naan numéro 1. Kenn ki di sëñ Pape Fall, kenn ki si di sëñ Modou Sylla. Sëñ Pape Fall su may wax ci moom daanaka su ma commencé mën naa bind, mën naa wax ci moom livre, ndax sama tuut tànk bi nga xamante ni bi muy dal alxuraan mi ngi toll ci 4 at wala 4 at ak lu teg, moo ko daan jël ci sama kër di ko yóbbu. Man mii di wax ak yéen, man mii di waajur, musuma yóbbu samay doom ci bërëb boobu, maanaam ñoom ñoo leen jël si ak sama frère bu ma bokkal ndey ak baay, moom moo leen yóbbu, te suñu demee dañ fay toog, daanaka daayira ba daayira rek laa fay teew. Kon mooy ñu baax ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla jullit ci ñoom la yam, waaye ñu def ci xale yi loo xamante ni ñun ñëpp, ñun waajur yi, duñu def lu dul sant leen ak ñaanal leen. Sëñ Modou tamit waxi nopp, ndax sama doom bu jigéen tamit daanaka ba mu dalee def na ci lu baree baree bari ci moom. Kon bu demee tey bay jàng alxuraan, daanaka di waaj a yegsi ci xaaju kaamil bi, kon def na ci lu baree bari, rawatina nag réew mi ñu nekk nga xamante ni jàng fi alxuraan xaw na fi jafe. Kon bu ñu amee loolu, wax dëgg Yàlla dañ ci war a dolli góorgóorlu bu baax. Di wax na xëy na dëgg la mi ngi jógee ci suñu doom, waaye rek ñu delloo lépp ne wax ñun waajur yi dañoo war a waajal xale yi bu baax a baax a baax. Waaye nag xëy na lu dal ci suñu kaw danañu jàngal ba beneen yoon danañ xam nuñ ci doxee bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Khady Diba, kàddu yi am na solo. Soxna Marème Fall, comme fi soxna Khady daaneele rek, en tant que koo xam ne yow yaayu ndongo nga, ban message ngay jox? Ndax li soxna Khady wax lu am solo la, mooy sunu tout tànk yi war ngeen leen a waajal. Kon ban message ngay jox way juru ndongo yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu waajalaat xale yi rek bu baax, ñu yaraat ñun, surtout ñun jigéen ñi ñoo leen war a yaraat. Tànk yaay ñun ñëpp la metti. Moom bi mu dalee suñu kaw moom metti na loolu, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla def si jàmm, def si sutura daal. Jërëjëf.
Maam yow it.
Événement bi nu ngeen ko dundee, arrêté gi nga xamante ni arrêté nañ ko njàngum dongo yi ba yoon dugal ci loxoom.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Ah, événement bi moom niñ ko dundee ñun ñëpp ci am metti daal, mais dañuy ñaan Yàlla def ci ndox mu sedd guyu. Mboolem kuy waajur rek buy sa doom di jànge sa daara ja rek am nga loo yëg sa xol, waaye lépp rek nañ ko bàyyi ci sëñ bi def ci ndox mu sedd guyu. Wasalaam.
Jërëjëf. Kon dañuy dikkaat rek ci Sëriñ Abdoulaye Diop. Sëriñ Abdoulaye Diop, mu mel ne nag information boobu bëgg nañ ñu leeral ko bu baax a baax ci xale yi ñàkk a téye gu ñàkk a téye seen làmmiñ bay nettali liy xew ci daara ja, dem di ko wax seeni maestro ba assistante yi di ci jot ba mën a indi ay fitna. Loolu daal bëggoon nañ nga leeral ko mbokk yi bu baax a baax.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Wadane. Laaj boobu dafa mel ni mooy tuuma ji fi ne, li ñu wax ni moo sooke mbir mi. Ndax bu ñu demee ci document yi, li ñu wax ni dañoo gis ni comportement benn xale ci école mu dem maanaam boole ji ni daa am lu muy subir, joxoñ nag daara ji, ba ñooñu nag tax ñu jël jumtukaay yooyu ba xëy na def li ñu ma ay xoolukaay ci biir daara ji.
Télécaméra.
Waaw, ba gis xëy na action isolée boobu ma lay wax, xëy nga xam ne bu dee benn rek ñoom doy na ci ñoom ngir ñu amplifier ko ba ni dañuy maltraité. Waaye boo xoolee l'islam ni muy jàngalee, loolu dañ ko doon ñun ci pédagogie sax dañoo dem di leen ko ndax lu mel nii lañ doon bañ, maanaam ndax xam nga ci sunu réew Sénégal ak tarbiya gi ñu xam da cee boole maanaam damm sa nagi bët ak téye soo làmmiñ. Boo xoolee ñi ñuy tarbiya la ñuy wax mooy da ngay wàññi nelaw, wàññi lekk gu bari, bul xool xool bu sori te téye soo làmmiñ. Loolu dañ koy jéem a def ci biir gone yi nga xam ne ñi ngi fii ci biir réew mi, te mel na ni loolu tubaab baaxoowut noonu. Tubaab moom lu mu yendoo bu xëyee mën na la ko nettali, lu mu fanaane bu xëyee mën na la ko nettali. Léegi nag dañoo dem ba ci biir méthode boobu sax ci jàngale bi daan nañ wax gone yi sax ba boo dee sa bàyyi dafa jàpp te ab téléphone ma sonné nga yëkkati ko, nan ngay waxee kii woote. Loolu lépp ci pédagogie jàngale bi la, te daara yi Touba Monza yaakaar naa néew na ci daara Italie ñuy jàngale sax noonu. Ma indi leen baat yoo xam ne ñoom duñ ko xam, maanaam sa waajur bu wàccee tey jii ni ma ngay mel ni luy nelaw wala tëdd na, bu dee téléphone ma sonné yow gone gi nga jot ci ana looy tontu. Bu ko defee ñu jox leen ñoom ñëpp ay question, kenn ku ne di wax la mu xam. Bu papa nag ñun doog leen wax nag ni leen bu boobaa da nga naan sama papa dafa jàpp wala day dallu. Nga xam ni man ba ci samay doom donte 7 at la ñuy am wala 6, boo leen jotoon téléphone tey jii dana la tontu tontu loo xamante nii da ngay yaakaar ni ñii Sénégal lan yaroo, te lii ci daara yi Touba Monza ji ci lañ ko doon nab nabee. Kon li may dénk waajur yi mooy nañ tënku ci sunu aada te bañ a vaquer ci mbirum tubaab yi di jéem a tàmm mbirum nasaraan. Sëñ Tuubaa boo gisee mu bañ nasaraan, bañut bind bi nga xam ne suñ borom a ko bind, déedéet, jikko ji. Ñun nag jikkoy nasaraan jooju lañ bëggoon a génn ci gone yi ba nga xam ne dañu doon nit ñoo xamante ni ay nituk humanité lay doon, du doon nit koo xamante rek bopp bi day féete ko tànk yi féete suuf muy naxas naxas maam vide, mais day fees ak gànjaru ak ay comportement yoo xam ni foo ko gis mën a jaxasoo ak moom, ku mu gis mën a jaxasoo ak moom. Ndax dañuy wax ni xam nga waareem neex na, waaye defar sa jëmm ba ku la gis waaru mooy dàq. Loolu nag moom noonu lañ doon waajal gone yi. Kon li may dénk waajur yàlla nañ fexe ba lañ xamoon ca cosaan buñ dikk ci réew mi mu réer. Bi ñuy ñëw kenn ku ci ne ni ko sëñ Ibrahima Ndiaye xale di ko waxee, dañuy fay indi jaarab or bu baax a baax bu rafet, waaye ndax jeexaatu bërëm mii jar nañu ñàkk fi suñu jaaro bi. Te jaaro bi nag weesuut diine lislaam ji nga xamante ni moom la ñu waajale, tërbiya gi nga xamante ni moom la ñu waajale, ak alxuraan ak xasida yi nga xamante ni ñu fi ñëw ñëpp kenn ku ci ne bi ngay ñëw loolu ngay feese woon. Am na ñoo xam ne nag maar d'Italie dañ ko fay ñàkkee, am ñoo xam ne dañ ko fay dollee. Ñun nag ci dollee googu ci lañ tànnoon daara Touba Monza, beru fa di fa tàggat mag ñi, ndax am nañ fa ñoo xam ne sëñ bi fa lañ fere iji bay wàcce tey ji kaamil. Bu ñuy wàcce kaamil dañuy jël seeni jukki di nga fekk leen ñu yor ay téere. Am ñoo xamante ni fi mu toll nii da téere xam-xam yi dañ ko fay jàng. Kon yaakaar naa daara jo loo xamante ne daal symbole la fi woon, met kii modèle la fi woon. Li may ñaax waajur yi rek mooy nañ yaraat seen doom yi te fexe bu ñuy wax ak seeni waajur yu jigéen sax, ñoom góor ñi, gone yi sax waruñu ko fekk. Loolu lépp ci yar la war a dugg. Waaye du la la naqar rek nga waxee ko fa nga ko waxee, gone gi jàng ci loolu am benn genre xoqatal goo xam day des ci biir ba bu génnee mu manifesté wu ci yaramam ba tubaab bi di ko enquête. Ñaareel ba mooy nan moytandiku assistance sociale yii ci réew mi, ñu yaakaar ni dañuy dimbali ci suñu diine, di dimbali ci suñuy sëy, te fekk jël suñuy gone mooy seen programme.
Dama mas a toog ak ambassadeur bi fi nekkoon, Kouyaté, ca Milan. Moxtaar ku baax. Mu ni ma damaa bëgg daje yi ngay dem nga ni leen, ñi la ma waxee ni leen un mauvais arrangement vaut mieux qu'un bon procès. Ma ne ko loo ci jublu? Mu ni ma ñaari way dencet yi nga xamante ni léeg-léeg ñu jàmmarloo te bañ leen di may ca jàkka lañ dem, ca imaam lañ dem, bu ñu amee problème ni dellu ca jàkka ja te bañ a dem tribunal mbaa ci assistance sociale yi. Muy lu am solo, ndax nee na moom fi mu toll ñi ngi fiy nangu gone yoo xamante ni te la koy waral mooy bëgg am am ak bëgg alal juñ lay wax naan la boo demee ci assistance sociale ñu jox la kër, di la jox 400 euros, di la jox ngay lekk. Fa muy mujjee ak yow mooy sa doom yi lay jël. Kon wayjur yi nañ tënkuwaat ci diine lislaam, ci yarub lislaam ak tarbiya gi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa daan jàngale, ndax nit jàng na ba wannu lef di def lu bon. La ko ci génn nag mooy tarbiya, te tarbiya boobu mooy yar gi nga xamante ni sëñ bi daana ko yar mag ña. Loolu rek la ñuy jéem a roy. Boo gisee commission culturelle bi nekk daayira Touba Monza, bu ñu jàngee ba noppi ñu jëlaat 30 minutes di leen xamal sunu sëriñ si lu tax nit ñëw toog ca kaw, nun ñi ñëpp ñu toogandoo ci suuf. Yooyu yëpp ay réalité yoo xam ne boo ko waxut gone gi mënu ko xam. Lu tax ma mën a liggéey sama xaalis mu lew ma ak xaalis ni mu neexee, nit ñëw ma koy nuyu bokkaale ko xaalis, loolu lan lay jariñ? Donc ay réalité yoo xam ni wax dëgg ñu ngi ci doon nab nabee, waaye far gàllankoor gi ñëw xaw koo freiné. Waaye nag ñu ngi sàkku ñaan ci ñëpp, jiital ci Sëñ Muntaxa, ndax tool bi toolub Sëñ Tuubaa la te warta booy. Daayira Touba Monza, ni ma ko waxee noonu, xol la ci biir xoli daayira yi. Suñuy réalisation sax duñ ko tudd ndax dañoo bëgg lépp sell. Waaye daal ni muy doxee, buñ sañoon, ni nga ko waxee, daayira yëpp, kër Sëñ Tuubaa yëpp, nan ñu defal ay dog, ñaanal ñu ba ñi nga xamante ni dañ leen a bàyyi seen i kër, def leen résidence surveillée, ñu delluwaat ci seen yitte, delluwaat ci seen njaboot, daara jër ñu ubbi ko, ñu yeggale ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax loolu dong mooy sunu njariñ. Waaw, ñoo ngi tuub baax di leen sant yéen itam, wax dëgg, ndax lii lu am solo la, ndax ni nga ko waxee léegi ci aaya boobu rek, yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, fatabayyanu jooju nag gaa ñi dañ ci dut yegg. Ñoom lu ñu leen jox rek ñu yàllale. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Fàttaliwaat bokki rek, ñoo ngi doon ànd ak jëwriñu Touba Monza ci xew-xew bi nga xamante ni moom moo xew ci daara ji ba ñu tëj daara ji, nga xam ne ñaari mbokk yooyu ñu ngi résidence surveillée, muy Serigne Modou Sylla ak sëñ Pape Omar Fall. Di sàkku ci mboolem taalibe yi rek ñu ñaanal leen sunu borom woyofal natt bi, ndax xam ngeen ni loolu natt la. Waaye itam di bàyyiloo xel mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci kër sëñ Touba yi, ñu bàyyi xel lu baree bari, xool ni ñuy comporté woo ak gone yi, xoolaat tam maanaam système bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ak gone yi. Ndax kat koo xamante ni ñoom assistant yi, ni ko sëñ Ablaye Diop waxee, kuy teggi kuy tëru, kuy tëru kuy teggi ci gën. Kon nag nañu bàyyi xel yu baree bari, te itam gën a góorgóorluwaat bu baax a baax li Cheikh Mouhamadou Mourtada doon wax, maanaam ñu jéem a adopté réalité ak sarti dëkk bi ba di ko dëppaleeg ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee. Loolu bokk na ci li nga xamante ni danañu dimbali. Kon lii mooy xibaar yi nga xamante ni seen Touba Vision moom la leen jëlee woon fii ci Lecco ak xew-xew bi nga xamante ni moom moo xewoon ci daayira Touba Monza. Di sant bokk yëpp, di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham. Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.